Jërëjëf Dieye. Aïcha Benoît, le temps que ñuy jël téléphone juste après son intervention.
Waaw, xam nga bu ñëpp ñëwee ne du ma wax ci baay boo xam ne dafa génn torox ñëwaat ci kër gi ñu koy couvrir, ñëpp ne du ñu wax ci loolu, ñëpp nar a ànd ne baay bi may wax mooy baay bi nga xam ne dafa defar njaboot ji ñu isolé ko. Kooku kañ ci bokkan loolu la jarul ñu toog fii di wax. Baay boo xam ne dafa defar njaboot bi ñu isolé ko, te ñëpp xam ne baay ak ndey toll nañ foo xam ne gannaaw Yàlla ku leen toroxal di nga ko gis. Donc bu fekk
Mais des fois mën nañ la defal lépp fin bi, fin temps bi ñu làq lépp de. Am na ko envoyé benn intervention sànq, benn exemple dinaa la ko jox.
non, parce que dafa am yoo xam ne dama koy dégg, dafa am yoo xam ne dama koy dégg, man mënuma ko piger. Yàlla moo ne yow baay dinaa la laaj naka nga sàmbe woon njaboot ji. Donc Yàlla boobu mooy nangu baay boobu def lu saafaane ci ay njabootam, ñaanal doom yooyu, Yàlla na ko waaw nangu naa lool. Wala dafa am ñaari Yàlla. Yàlla moo ne yow baay dinaa la laaj naka nga sàmbe woon njaboot jooju. Mais baay boobu nekk di def saafaan di def saafaan, toppatoowul doom, xamul ndax doom a ngi lekk, xamul ndax doom a ngi solu, xamul ndax doom a ngi dem école. Doom jooju dafa war a wëlbatiku tarbiyu baay boobu pour baay boobu ñaanal ko pour Yàlla nangu ko. Te Yàlla ne ko ay àqu njureel yooyu Yàlla moo ne dinaa la laaj naka nga sàmbe woon njaboot ji.
Ak njureel, ak njureel Benoît. Ah, kon baax, kon baax.
Waaw, mais doom jooju ba tey rek daa war a wéy jur ci tarbiya.
Bref, léegi Safia, su ma demee foofu mënuma toog di comprendre yenn situation yi Sénégal, parce que nit ki am na loo xam ne yow yaa koy liggéey. Gis nga Sénégal di nga gis ay xale yoo xam ne jigéen lañu. Comme ma jël benn exemple, ma ne Nafi laa tudd, mu ne déedéet, man damay tudd Nafi Babacar. Nga laaj ko lu tax, mu ne li sama baay def si man, li sama baay def sama kër ndey ak sama kër baay. Gis nga baay boobu bu ndey naroon toroxal baay boobu di koy isolé, Nafi Babacar boobu jóg taxaw ne ko nag yaay juum nga.
Doom da koy taxaw.
Donc man je me pose la question, isolement boobu, je vais plus profond, lana tax baay def lu baax njaboot ji ne ko dañ lay isolé? Parce que mënuma comprendre loolu Sénégal.
Am na de.
Mun new ma amul, mais dama ne li logique bu fekkoon rek li logique nga xam ne baay day wàcc lu bon bon dina indaale benn mbuusu fruit, njaboot ji barkeelu si bu ñu añee ba pare, baay boobu di dem di dem ba mag ñu ne dañ koy isolé.
Illogique.
Waaw, am na.
Non, am na loo xam ne mënul nekk.
Wala am na ay paa yoo xam ne seen doole ci seen njaboot la jeex.
Ku ko def, ku ko def ba comme ni ko pros waxee, am ñoo xam ne dañuy génn dina ay waay góor gi liñ koy def mérité wu ko de.
Am na de.
Mais Benoît, am na benn exemple bu ñu jot sànq.
Am na de.
Soxna si dafa ne moom li ñuy waxtaanee tey moom la ñuy dund seen kër.
Am na de.
Parce que moom papaam, c'est vrai, daal lañ leen defal lépp. Moo day ñëw réconfort, day ñëw renforcer li nga wax rek.
Ma yeggal
Am na de.
Parce que sànq bi Prosper di wax la ko envoyé. Nee ñoom seen kër, seen papa moo leen defal lépp, fay jàng, moo ne il s'est trop bien occupé d'eux. Seen papa dafay ron xaalis. Mais à un certain moment dafa takk xale. Xale bi lekk ko ba mu jeex, dafa demoon féetewu foofu directement. Dafa dem féetewu foofu, c'est-à-dire jeng bi paa yi di def.
bàyyi leen quoi.
Bàyyiwu leen, mi ngi ay si et tout, mais mi ngi foofu.
Gis ngeen ko mu joxoñ ma.
Ñi paa yi di def de laa wax.
Gis ngeen ko bi mu kii pare daal di may joxoñ ne nii.
Papa joxuñ ma ne nii rek laa def, waa baal ma, waa baal ma nii.
Waaw, gis ngeen. Ñun ñëpp gis ngeen. Indiwaatal image bi wala su ngeen xoolee ci kii bi, su ngeen xoolee ci rediffusion bi après di ngeen gis ni ma def loxo.
Yi paa yi di def de laa wax, paa yi. Yaa fi paa fi mu ne nii? Yaa sam papa yéen a fii paa. Waa baal ma, waa baal ma, din naa sama loxo, din naa ko.
Waaw, gis ngeen. Da ngeen xool rediffusion bu baax a baax.
Léegi waa wuyul waa régie, wuyul waa régie, xam naa sa micro dafa fayati rek.
Elle s'adressait à moi.
Léegi moom papa wuyul waa régie, comme ça sa micro bi ñu defar ko. Léegi moom nee na seen papa dafa dem ci mariage boobu, jeng fa lool, ñu lekk ko ba mu jeex, mu tas foofu ñëwaat. Lim leen doon defal un wàññi na ko, nekkatul woon comme nu mu doon nekk ak ñoom. Ñoom tam ñu téye seen bopp ci seen papa ak seen yaay aussi téye seen bopp ci moom. Ñoom loolu la ñuy dund seen famille. Nee na mu nekk situation bu metti boo xam ne yenn saa yi sa papa da lay durant 30 ans nga nekk ak moom, mu jékki-jékki def yenn affaires yi, mu metti la lool, nga dund ko des années après, day retourner ci case départ, maanaam day ñëwaat ci yéen ci kër gi, mais doo leen ko mën a baal.
Duñ ko mën a baal waaw.
Kon fàtte nañ fa mu leen taxaw woon ba ñu reconnaître loolu, fàtte nañ ko ñoom.
Lam leen defoon.
Kon ñoo ngay sakk jëf.
Waaw, non, bàyyi.
Yaa ko wax de. Lu ne defal nañu ko. Leneen la fa am nag da koo dab. Waa fàtte ngeen yéen fa ngeen jaaroon seen baay ba ngeen mën ko seedeel ne effectivement motoon na place am.
Yow lan nga wax sànq?
Fàtte ngeen loolu leneen.
Yow lan nga wax sànq?
Non, c'est pour répondre à madame Diallo. C'est madame Diallo qui pose des questions ici.
Yow non, waxuma madame Diallo qui pose la question. Yow lan nga wax sànq?
C'est madame Diallo qui pose la question.
Ne woo ça dépend de doom bu nekk nag sa degré pour baal sa baay, waxu ko.
Donc li madame Diallo, non, dafa ndànk, li madame Diallo c'est la même.
Waaw, non, bokkul ak loolu, bokkul ak li may wax, bokkul ak loolu.
Moom moo ne moom il parle en soi-même.
Ne serait-ce que pour la reconnaissance, ne serait-ce que pour la reconnaissance, pour la reconnaissance, reconnaissance.
Lu ko baay def day nangu baal baayam. Ba pare mu ne ne serait-ce que am na ñoo xam ne nag doom bu nekk yaa xam naka ngay baalee sa baay. Yow yaa ko wax fii, man waxuma ko.
Bokkul ak li may wax te dégguloo ma yow.
Léegi madame Diallo, ñooñu li ñuy wax noonu, am na loo xam ne si àdduna tamit moom laay waxaat rek, doom bu nekk yaay xool sa biir xol naka nga munee bàyyi sa baal foofu.
Waay,
Yaa xam loo souffrir.
sa ngaañ lay doon rek, ngaañu doom lay doon rek, amul benn werante.
Yaa ma dégg, am na loo xam ne bu doon ñenn ñi dinañu ne man kat sama baay jàppale na ma, fayal na ma école, waaye dem na ba takk benn ndaw, lii dab ko, baal naa ko àq. Am na xale yu def noonu, mais am na xale.
Daf la amel àq, daf la amelu àq sax ba nga koy baal. Loolu c'est sa vie.
Mais bi may yow bi may wax dagguma la de, il faut être calme ngir Yàlla.
Waaw, du yaa ma posé question léegi.
Non, bi may wax dagguma la nag.
C'est sa vie ba nga naan baal naa ko àq, da nga am looy baal àq ci loolu.
Qu'on soit calme quoi. Jarul yuuxu, waxal ndànk. Sois calme.
Prof, Aïcha, nañ ko bàyyi mu introduire.
Sois calme, waxal ndànk.
Aïcha, yeggale.
Ah, yow yaa may wax soit waaw
Si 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 si, parce que tu cries là, ja ja ja, on n'entend rien, s'il vous plaît.
léegi
C'est parce qu'il a raison.
Fais doucement ngir Yàlla.
C'est parce qu'il a raison.
Fais doucement.
Amee lu ko àq.
amal am
Non, jarul yuuxu, prof.
Amee lu ko àq.
benn amalu ko àq
Waaw, d'accord, merci.
Amee lu ko àq ba di ko bal.
ba naan baal na ko àq.
Léegi Safia, ñooñu bu fekkee toog nañu xam ne seen pap li nga xam ne daf leen ko daan defal yëpp, mu dem weccoo leen ak beneen gune bu mu takk ñaareel.
Amee lu ko àq. Da ko amee àq.
Weccu.
Bu fekkee seen droit neex na leen ñoom, lan la daan ayee bi, naka la daan ñëwaat sax di ayee encore ak kër ki nga xam ne mooy seen yaay, ak naka la daan comporté woo encore ak seen yaay, xamuñu lépp. Parce que am na ñoo xam ne bu ñu takkee ñaareel fàtte nañu ñi jiitu. Loolu dafa am.
Ñoom waxuñu loolu de, ñoom waxuñu loolu de.
Fàtte nañu ñi jiitu. Am na même bu fay ñëwaat di ayee, am na loo xam ne day changer. Man ma ne tout homme ak foo mun a nekk góor, war nga tabax, war nga cultiver, war nga def noo xam ne sa muccukaay di nga ko gis sa biir sëy. Man du ma toog bay màgget di xam ndax soxna bi ma nekkal dina ma muñal en tant que góor. Xanaa góor amatoo seetlu.
Muñal la sa ñàkk.
Man en tant que góor, Safia, di nga dem ba benn moment xool ne man soxna bi ma nekkal nii, j'ai 50 et quelques années, est-ce que su may continuer ak moom, su ma demee ba am 80, 75 ans, ba ma fi Yàlla bàyyee, si njawtu rek, si ni muy defee ak yow rek, di nga xam ndax kooku dina la muñal.
Dëgg la.
Yow góor yëpp nag laay wax, sa soxna di nga xam ndax dina la ko muñal.
Déedéet, waxal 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 sa wax rek, bul maas nit ñi.
Yaa ma dégg? Léegi bu fekkee dañu dem,
Waxal sa wax yow. Tànk yaa ngi am, xamagoo yow, da ngaa xamagul benn.
Waaw.
Xamagoo, am na yoo xam ne boo mënatul nga koy xam.
Am na jigéen yoo xam ne boo nekkee ak ñoom, billaahi wallaahi taalaahi, man bi ak li may ut si àdduna yëpp, nga am bañ a ñàkk, di nga xam ne kii su ma ñàkkee, kii su ma demee ba lafañ dina ma yenu di may changer sax bu fekkee dañ may couche.
Waaw, loolu am na.
Loolu dafa am. Nga xam ay jigéen yoo xam ne boo leen gisee nga nekk ak ñoom, di nga xam kii lan la lay pareel.
Dëgg la.
Yaa may dégg? Buñ ma nee donc da ngay toog di sëy nii rek, nekk ak moom ay 100 ans ba pare doo xam jikkoom.
Waaw. Mënul ne.
Mënul ne benn jour dina def benn fay nga ne ah, xaaral ma defaat ndànk, am na lu xew.
Waaw. Waaw.
Léegi nag xale yi nga xam ne dañuy dem ba toog, man keroog rek recevoir naa si benn, dafa wax expliquer ma, ma comprendre kii bés bu bàyyam dellu see mënu ko baal. 30 ans nga fàgg say njaboot. Parce que bu ñu ne ñooñu bu ñu wax si ñoom, bu ñu waxul si ñoom du ñu trouver solution. Lan moo war a tax nit ki def lépp ñu bedd ko?
Dafa takk ñaareel.
Takkul ñaareel, dafa bàyyi ay njabootam dem beneen réew te xam nañu réew mi mu nekk. Toppatootul seen ndey, toppatootul xale yi pendant 30 ans.
Kooku ne du exemple.
Non, non, waxuma, xam nga suñu nee rek ñooñu kenn du dañ leen di génnee si waxtaan bi rek, kon waxtaan bi kon voilà, bu ñu ne dañ leen di génnee si waxtaan bi, kon waxtaan bi dootul am sens parce que ki joxe, parce que Safia li mu joxe loolu moo tax yenn révolution yi di am si biir kër.
Mais loolu parce que loolu kenn du ko rafetlu benn. Kenn rafetlu ko. Ki ñu rafetlu, ki ñuy waxtaane mooy ki ñu fayul borom. Ki ñu fayul borom.
Nañu wax les devoirs, les conséquences, lan moo tax nit di dem ba toog ne man kii sama baay la, moo ma jur, mais am na loo xam ne def na ma ko sama biir xol, mënatuma ko baal.
Loolu devoir la sax, devoir la.
Bu njëkk ba daan na dégg bàyyi di sakku doom,
Bàyyi di la.
sàkku doom,
Di sàkku doomam, maanaam di tëddee doomam,
Sàkku doom amoon na.
Loolu moom musul loolu musul.
te loolu daf fi bari. Léegi baay boobu bii def li war yëpp si kër gi, yow sa doom noppee ko, kooku est-ce que dina mun a ndey dem ba xam ko, bàyyi dem ba màgget, ñu isolé ko si biir kër gi, kooku est-ce que mérité na ñu jox ko cër bi mu waroon jox en tant que cër baay?
nga noppee ko kenn xamul. C'est vrai.
Parce que ñoom denc nañ loolu seen biir kër ne duñ
Évidemment que non.
Sëti bu ñu
ko génnee si biti, secret
Évidemment que non.
sëti bu ñu juddee ñu leen di rawale.
famille la.
Loolu Yàllaa ko njëkk a
Du
Évidemment que non.
Non, donc moo tax ma leen di ne,
bàyyi exemple.
Mais évidemment que non.
moo tax ma leen di ne isolement yi bu ñu xam,
Mais on parle pas de ça.
Du loolu.
isolement yi bu ñu xam fan la isolement yi di jógee,
Ah ok.
Voilà.
bu ñu xam fan la isolement condition yi di jógee ba nit dem Isolé
Intention yi quoi. On te l'accorde. On te l'accorde.
Ba décider yenn yi.
bàyyi boobu, bàyyi ko foofu.
On te l'accorde.
Parce que y a des gens yoo xam ne dans leur famille, ils souffrent.
On te l'accorde.
Te nit a leen ko teg.
Dëgg la.
Man ñàkkuma fay la. Te du ma nawloo ndey boo xam ne doom bàyyi wàcc sonn liggéey def pour ngeen recevoir. Ngeen jékki-jékki rek isolé ko.
Déedéet.
Loolu Yàlla daf leen koy won. Billaahi, Yàlla daf leen koy won. Donc man fi may waxee mooy nañu xool lan moo tax loolu di am ci famille, les raisons,
Les raisons. Les raisons de l'isolement.
Fondement bi.
fondement bi, les raisons.
Waaw.
Bu ñu xoolee raisons yi rek dinañ xam ndax lii méngoo na wala méngoowul. Te su boobaa ñun ñëpp dinañu mun jàng ci loolu pour xam njaboot naka lañ koy téye.
Yaa topp yow.
Weddiwu ma nag ne jabar da nga koy tànn, jëkkër da nga koy tànn. Loolu moom ñëpp xam nañ ne am na, on est d'accord.
Waaw, dëgg la.
Moo tax ma ne su ma tànnee sama jabar dinaa xam ndax kii su ma demee bay al retraité ba préparer sama bopp man ndax dinañ moom juuc. May préparer nag, góor da ngay préparer sa retraite.
Waaw.
Il faut nga préparer sa retraite.
Dëgg la.
Góor yëpp nag boo
Comment ça?
Benoît, mën ngaa tële avant ngay dem retraite.
préparé sa retraite. Man dama la waxul ay télé ngir Yàlla.
C'est non, quand je dis tële, non, su may wax tële, waxuma sur le plan puissance.
Ay waay ngir Yàlla bul ma di su may wax. Waxuma puissance, yow yaa ko wax.
Maanaam mën ba ñàkk mën
Man
Non, waxul boobu.
ngaa bañ a yegg retraite.
da kii xam na li may wax.
Nit mën na ba xëy suba génne otoom taal accidenté toog sur le lendemain.
Prospère. Prospère.
Mën ngaa takk nit un an rek nga nekk situation
Dañ lay wala ñu dàq la sax,
Waaw, mais boo
boobu.
wala ñu dàq la ci liggéey sax.
amee jabar ju doyluwul.
Exactement. Non, arrête de me dire retraite.
Safia,
Nga naan damay préparer,
Non.
Bàyyi retraite.
damay di calcul mental, 1 plus 1 égale 2.
Oui, vas-y.
Safia,
Non.
Non, arrête-moi ça.
Safia.
Bàyyi retraite waxul ko.
Non, non, li ngay wax.
Non, may ma, may ma, may ma.
Tu abuses, hein.
Non, du tout.
Am ndog mën naa ñëw fu ne.
Je crois que on
Fu ne la am ndog di ñëw.
Maa la ko wax, dogalu Yàlla à tout moment lay ñëw.
1 plus 1 égale 2.
Waaw, mais on peut s'écouter.
Je crois que on est dans une émission.
Waaw, mais kii il faut nu wax ak moom, am ndog fu ne lay
Quand même.
Ñi ñuy déglu dañu am xel quoi.
ñëwee.
Mais quand même.
Xamul tax moo loolu. Beaucoup de vieux se sont mordus la main. Accidenté wuñu, pattuñu, te ñoom ñoo préparé wul seen retraite parce que ñoom ñoo doon fo biñ si tolloo.
Dëgg la. Waaw.
Ok.
Nit ki suy wax jarul nga ne ba nga jëjë yow lan la mënoo wax ndax ngir Yàlla parle doucement.
Waaw.
Man dama lay def nii da nga wax joxaat naa la exemple fi may waxee donc ngir Yàlla
Tey Benoît ngànk nga
Ouais, mais
maag yow du combat,
Prosper.
oh.
maag yow du combat,
Père a ngi
Benn
maag yow du
kontaan nii fi mu nekk nii.
Non, mais c'est parce que ñu ngi
combat.
dog dog jarul xaar retraite.
koy corriger.
Donc si tonton man li may wax nii, li may wax nii, li may wax nii ñi ngi may seetaan,
Loolu laa bëgg a wax. Maintenant, quant à ma manière de parler, tu vas beau crier, tu vas beau me le dire, mais mënoo ci dara. Dama ne
Bu ne gaa ngi koy teg ci yoon.
ñi ngi may seetaan te
dog
S'il
am na ñoo xam ne
xaaru retraite.
vous plaît, vous êtes des chefs.
ñi ngi may seetaan
Dog xaaru retraite.
S'il vous plaît.
Loolu laa lay wax.
te am na ñoo xam ne ñi ngi ne
Allez, mettre à l'écart.
On va vous isoler.
Sa gis-gis moo gàtt yow.
Oh.
ñi ngi may seetaan te am na ñuy
Foofu laa
Comme ça, on va
ne
waxee man.
vous isoler.
gàcce ngalaama
Sa gis-gis moo gàtt ci
Non, vous êtes des chefs.
loolu.
loolu.
Vous êtes des chefs de famille.
S'il vous plaît.
Ndogalu Yàlla xaaru
S'il vous plaît.
Xam nga
retraite.
Isolez, isolez.
Prosper, maa ngi ñëw.
Loolu laa lay wax man, ndogalu Yàlla xaaru retraite. Loolu
Isolez.
Prosper,
laa bëgg mu leer sa bopp.
may la may ma
Am nga.
soo maa ngi ñëw.
Bu sa gis-gis guddee,
may ma
Non.
Ci dëgg nga nekk.
bu sa gis-gis guddee nga xam ne dogalu Yàlla xaaru retraite.
Prosper, waaw, dégg nañ
Ci dëgg la nekk.
Safia,
la, dégg
Ah,
Pourtant nag.
nañ la.
il faut que ça soit très clair.
Safia, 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 ku yéeg si
Cheikh Niass, ci dëgg la nekk.
Kan?
garab.
Barke borom Tuubaa.
Da nga yëngal xol nag yow.
Non, non, ku yéeg si
Ndogal fu ne lay ñëwee.
Yow moom toogal fii mel ni arbitre rek.
garab, wuy ma, ku yéeg si garab daan
Non, moom waxewul foofu de.
Waaw.
yéeg metti ah tey nga tey daan rek
Waaw.
Non, Prosper.
lay répondre. Dama ne moo waxaat ko ndogalu Yàlla fu ne lay jógee.
Waaw.
Waaye Yàlla nee na jógal sabab lu ma jàppale la.
Dëgg la.
Góor bu nekk da ngay pare sa retraite.
Waaw.
Maa ko wax waxaat ko.
Ayca, woote leen.
Góor bu caaxaan préparé wu sa retraite.
Woote leen.
Ah.
Sa jàkkee ngay dem toog rek ba 23 heures.
Dëgg la, préparation di foog baax na.
Waa kañ
Mais ndax xam nga lu Yàlla indi?
Di bolo.
si grand place yi rek ngay continuer.
Ndax xam nga lu Yàlla indi?
Ma ne yéen bàyyi leen Yàlla.